Bu njiitu réew mi Macky Sall, ñu koy xaarandi bu baax a baax fan yi ñu dëkk mën lay doon. Mu mel ni itam njiitu réew mi dina yëy yàbbi ci mbirum ñetteelu mandat bi, day dem am du dem. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi coordonnateur bu programme ñetti élection di Cheikh Tidiane Cissé. Naka noonu itam kile di Albert Mamadou Sy, xelam màcc ci wàllub politique. Naka noonu sax njiitu réew mi Macky Sall ni ki tey ji dina rek dalal maire yu coalition Benno Bokk Yaakaar foofee ca Palais de la République. Ñu àddu itam ci biir xibaar yi xeexub immigration clandestin, ñenn ñi naan ko immigration irrégulière. Lu toll ci 50 ci ay migrants yoo xamante ne dañoo jóge ca Allemagne wala ñi nga xamante ne dañoo bëggoon itam dem tukki ji fa buggee fa nga xamante ne moo di ca commune bu Thiaroye-sur-Mer, ñoom nag daal dinañ leen tàggat. Ci biir xibaar yi itam di ngeen ci dégg kenn ci ñoom daal di yëy yàbbi ci mbir mi. Ñaareelu pàccub xibaar yi biti réew lay doon ak tàggat yaram. Mu nekk nag guléet ci sunu ay gaynde yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci footballu suuf si, maanaam footballu géej gi. Ñoom nag ñu daal di ñàkk seen match depuis nag 2015 ba tey. Ñi lay di Maroc ñoo leen daal di daan. Mu mel ni nag xibaar yi dina buur bu fekkee itam ñu daal di rek yaatal ko léegi léegi lay doon. Bisimila ci biir studio El Hadj Mansour Mbaye. Fatima Diop moo nekk ci waxukaay gi, Cheikh Anta Gueye nekk ci xarale gi. Ni ma leen ko junjee ci bopp xibaar yi, wàllu politique lay doon. Ñuy xaarandi bu baax a baax discours bu njiitu réew mi Macky Sall. Sénégalais yi nag ñu ngi koy xaar. Njiitu réew mi nag dina yëy yàbbi ci ñetteelu candidat wam, ndax day dem am du den. Semaine gi ñu dëgmal lay doon, ginnaaw nag sortie bi nga xamante ne defoon na ko laata rek ñuy màggal feetu tabaski bi. Moom njiitu réew mi nee na nag daf ko puusoon ba rek ñu daal di feetu ci jàmm ak salaam. Acteurs yi yëngu ci wàllub société civile bi jëm ci wàllub élection ñu ngay xaarandi nag discours boo xamante ne dafay indi dal ci biir réew mi. Gis nañ nag situation bi nga xamante ne moom la Sénégal di dund jamono ji ñuy addu. Ñu teewlu ko moom mi di Cheikh Tidiane Cissé, di coordonnateur bu programme ñetti élection, ak Pape Mantou Mboup.
Ñun acteurs de la société civile, comme nañ ko defe woon ci sunu taxawaay ci dialogue bi, mooy fexe ba lépp li nga xamante ni jàpp nañ ni mën na gën a yombal doxalinu démocratie, mën na gën a yombal doxalinu processus électoral bi, ñu dem ci élection yu am jàmm. Ba tax na tey li ñuy xaar ci président de la République, naam amoon na ay poñ yoo xamante ni ñëpp tombé nañ ci d'accord, waaye itam la nga xamante ni déggoowuñu ci te mu nekk ay poñ yoo xamante ni poñ yu am solo la, jàpp nañ ni buñ ko appliqué loolu dina gën a ñoŋal doxalin bi. Organe bi nga xamante ni mooy organe de tutelle bu indépendant bu ñu proposé ñun, wala boog benn personnalité indépendante consensuelle, lépp lu jëm ci organisation élection présidentielle bi nga xamante ni élection bu am solo la. Naam waxoon na ko ca bañ koy jébbal rapport bi, muy cumul de fonction entre chef de l'État et chef de parti. Tey jii nii daf ci war a wax wax ju leer nañ ñu xam position am, moom taxaw itam ci la nga xamante ne mooy jéem a wàññi poursuite yi nga xamante ni moom la ñuy def, mu libéré ñi nga xamante ni ay détenus wax seen xalaat moo tax ñu téye leen. Ñu ngi ciy xaar moom mu joxe ci arbitrage am, mooy déchéance électorale yi nga xamante ni comme peine complémentaire nan lañ koy gën a mën a recadrer pour mën a permettre élection yi ñëpp mën ci bokk.
Laata loolu nag, xam leen ne njiitu réew mi Macky Sall dina dalal ñi leen di rek maire yi fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar ni ki tey jii nag bu booru 14h jotee lay doon foofee ca Palais de la République. Waaye nag ci loolee buñ ci sukkandikoo ci Mamadou Sy Albert, xelam màcc ci wàllu politique, moom nag dafa jàpp ne nag ndaje boobee nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall mu ngi koy def ak maire yu coalition Benno Bokk Yaakaar, mu mel ni nag dafay remobiliser li lee di rek trou bi ci préparer rek li lee di ñetteelu candidature am. Waaye nag mu yokk ci ne itam ki nga xamante ne moom moo di njiitu réew mi, waaye itam moom daa jàpp ne rek bu fekkee ne parti ak pression wu coalition présidentielle bi xëy na moom ñoo koy poussé ci wàll wu nu mel. Ñu teewlu ko moom Mamadou Sy Albert ak Pape Ma Anta Mboup.
Est-ce que président dina wax ak Sénégalais yi pour ne candidat la, wala est-ce que dina wax ak Sénégalais pour day génne ci présidentielle bi du nekk candidat? Donc ñu ngi xaar, lu ci nekk mën na am. Ba léegi gisuñu daal luy firnde que du candidat. Xamuñu dëgg-dëgg président ban taxawaay la war a taxaw, ban discours la war a def daal. Waaw, président buy génn moom De muy dem ci élection. Bu dee woote na maire yi, acteur politique lañu, ñu ngi ci APR, ñu ngi ci Benno. Te wax nekk xam na maire yi ban taxawaay la maire yi am ci élection présidentielle. Donc su woowee ñooñu naa tànk nekk candidat daal moo gën a jege fas yéene bàyyi nguur 2024.
Mu mel ni kii di Mamadou Sy Albert doon yooyu yàbbi nag ci ndaje bi nga xamante ne njiitu réew mi fas yéene ko amal ak maire yi fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu daal di àddu ci leneen lu soxal xeexub li la di rek immigration irrégulière. Mu mel ni lu toll ci 25 ci ay jigéen yu bokk foofe ca Thiaroye sur Mer dañ leen daal di tàggat ci wàllub rek li nga xamante ne moom moo di pâtisserie. Naka noonu itam lu toll ci 25 ci ay góor yoo xamante ne daal nañ leen tàggat ñoom itam ci wàllub aviculture ba noppi daal di leen jox nag seen diplôme ci wàllu wu nu mel. Mu mel ni nag lu nu mel ci ndimbalu rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee foofee ca gox googee nga xamante ne moom moo di ca Thiaroye-sur-Mer, ngir nag daal di fexe rek ba daal di ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw yi daal di toog fii ci réew mi, bañ rek jël li nga xamante ne moom moo di gaal gi. Projet la boo xamante ne nag ñu ngi ko teg foofu ci ndimbalu Enda Graf Sahel ak tamit ONG Allemagne Ziz. Ñu teewlu ci Cheikh Ahmed Tidiane Sey ak ki nga xamante ne moom moo di Younoussa Baldé.
Ba ñu paree, dañu gis ne li gën a am solo mooy ñu accompagner leen à l'insertion. Mais soo xoolee, avant ñuy démarrer projet bi sax, lañ def diagnostic boo nga xam ne moo ñu permettre ñu xam réellement migrants yi ñoom lan mooy seen besoin, lan lañ bëgg. Xool également aussi potentialité yi nekk ci zone bi lan la. Ñaar yooyu lañ boole. Looloo tax ñoom ba ñu paree ñu tànn ñaari métiers yi nga xam ne gis nañ ne dinañ ci gis seen bopp. Benn bi mooy jigéen ñi ñoo ko tànn muy pâtisserie, beneen bi góor ñi ñoo ko tànn muy aviculture. Looloo tax également ñu jàppale leen, mettre à leur disposition benn lot de matériel bi nga xam ne dina leen mën a permettre ñu commencer créer seen entreprise.
Jàpp nga ni nag toog sa dëkk liggéey fa réussir, loolu moom lu mun a nekk.
Mais loolu lañ gëm, te dëkk bi foo ci mën a dem dañu am ay potentialité. Commune boo ci jël, ci wàllum agriculture, ci wàllum aviculture, dañ ci am ay potentialité. Donc loolu tax ñuy inviter la jeunesse sénégalaise ñu bañ a jël gaal yi, toog fii, nit ñi jàppale leen ñu am ay métiers, ay métiers yu nga xam ne dañ ciy am ay lijaasa yoo xam ne état bi moo ko reconnaître. Et suñu paree, ki nga xam ne dafa bëgg nekk salarié, ñu gunge ko, jàppale ko mu am nekk salarié dans les entreprises. Mais ki nga xam ne dafa bëgg a créer yëfu boppam aussi, ñu teg ay jumtuwaay yi nga xam ne dinañ ko jox ay matériel, boole ko ay yeneen institution, topp ko, suivre ko, mu créer entreprise am.
Mu mel ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo bénéficié wu ci wàllu woowee, ñenn ci ñoom ñu ngi jógee Allemagne ak France. Ba tax na nag ñoom jàpp nañ ne lu nu mel dina tax rek ñu daal di toog fii ci réew mi, daal di mën a liggéey ngir daal di suturlawu. Ñu teewlu ci Fatou Ndoye ak Alassane Niang.
Dañuy wax ne yar moom ak fi ñu dëkk nii ba ñuy xale ba léegi ñun ñëpp dañ cee nekk. Tey bu nit ñëwee indi la ci formation ak résultat bi nga xam ci lu bëri, mën naa ne léegi garab yi ñu war a joxe sax ak yëpp jaratul ñuy egg fenn pour xam ko. Kon donc da ngay remercier loolu franchement, di kontaan ci formation. Tey buñ la joxee financement, jox la xam am aussi, les moyens sont là, te mu doon secteur boo xam ne am nga loo ci jotoon a xam tuuti. Kon donc yaakaar naa ne étant jeune quoi, te suñu comme slogan tekki sa gox, war nañ mën a def xool leneen luñ def que dugg ci géej gi di risque suñu life.
Am na ku ko wax sànq, nee na bu ñu bëggee yenn produits yi dañuy di génn ba sa biti dem di ko jëndi. Kon tey jii ñun jeunes Thiaroye, bu ñëwee ba Thiaroye formé ñu, ñu ñëw toog Thiaroye, ñëw liggéey ko di leen ko mën a jaay. Kon loolu satisfaction rek lañ ciy gis. Gëm naa ko, gëm naa ko, parce que loo gis lu nekk rek ambition la ak gëm-gëm. Ku jël yëkkati matériel bu bari jox la, jàppale la te joxoo si un franc, kon kooku noonu xalaat naa ne ñun dina loolu rek motiver nañu pour ñun ñu mën a gën a dem ci kanam, mën a liggéey normal.
Ñu daal di àddu ci leneen lu soxal xeexub mbënd mi ak porte parole bu famille Layène mi nga xamante ne nag ñu ngay wax seeni ay rek inquiétude jëm ci wàllub taw yi ñu dëkkmal. Ginnaaw gi nag lu ko waral du leen lu dul rek mbënd mi yenn saay dafay indi ay jafe-jafe ci yenn quartier yi nekkee ci diggante Yoff ak Cambérène, te it dafay indi ay jafe-jafe yu métti métti. Seydina Mandione Laye di sakku ci autorité yi ngir ñu jël mesures yi nga xamante ne moo ca war, bu ko defee nag ñu mën a rek daal di saafara mbir mu ni mel. Jëwriñ bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu prévention ak yorin bu mbënn mi daal dina rek wax ne itam dinañ ci def seen ab jéego, bu ko defee ñu daal di leen génnee ci bile situation. Ñu teewlu ci Alassane Balde.
Inondation diggante Yoff ak Cambérène, ka yor kàddu yi njabootu Laayeen daal di sàkku ci jëwriñ bi mu indi ci ay saafara diggante ñaari gox yooyu. At bu ne mu am ñu ci loru bawoo ci yooyu la ndoxu taw. Bokk na ci gën a loru nag mooy centre de santé bi di Philippe Maguilen Senghor, waaye askan ba dëkkee ci quartier yi dendek Tali Ndiaga Mbaye ca diwaanu Cambérène.
Te nawet bi jub si na, baaxoon na mu ñëw nu ànd ak moom xool ko, xool li nga xamante ni que ni moo ci yàqu-yàqu ak saafara yim ci mën a def. Gis nañu ni que ni mu ngi am, mu ngi góorgóorlu, mu ngi demet fu ne, mais gisaguñ ko.
Isaaxa Diop moom di dalal xelu njaboot gi, xam leen ni sax dana amal ab visite moom ak préfet bu Ndakaaru ci fan ñu dëmmal ci yooyu la bërëb.
Philippe Maguilen Senghor lépp nag du mun a pare ci biir nawet bi. Loolu aussi day baax ñu leeral ko jëmee ko ci askan wi, ndax travaux d'assainissement travaux la yoo xam ne nii dafay faral di jël temps, donc dina laaj ab diir, mais li ci ëpp solo mooy tàmbale bi bu amee dina am lu mu wàññeegum ren.
Nii daaw ay fukki fukki kër nag la ndox bi daal di dugg seeni kër, yàq seeni bagage ci diwaanu Cambérène, naka noonu it ci centre Philippe Maguilen Senghor bu Yoff. Tey nag ñu am yaakaar ni lu nu mel duñ ko dundati nii ci mbënn gannaaw at bu ne loolee dal seeni askan.
Ñu daal di addu ci leneen lu soxal wàllub tàggat yaram ak sunu gaynde yi nga xamante ne nag dañ doon di laale ak waa Maroc, muy sunu gaynde yi nga xamante ne dañuy def football géej gi. Ñoom nag mu mel ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Maroc ñoo daal di rek remporté li leen di Jeux africains yu plage yi foofee ca Tunisie. Sunu gaynde yi nag, ñi leen di Maroc ñoo leen daal di daan. Ci noonu nag ki nekkoon seen entraîneur, maanaam ki leen daan tàggat di Ngalla Sylla, moom nag daal dina yëy yàbbi rek ci mbir mu ni mel. Ci noonu nag dafa jàpp ne rek Sénégal noonu la itam tax football moom moo demee ni nu mel. Ci noonu nag ci 3-3 la ñu woon rek ci temps réglementaire bi. Ci noonu nag la ñu jëme soobu ci wàllub tir au but, ñu daal leen doon 4 bal ci 3, ñu teewlu ko.
Yombul woon si ñun parce que ngay wax sa propre dëkk, loolu day doon lu méttee méttee métti. Wax ne Sénégal démérité wul, def na leen waroon def. Peut-être match bi ñun dañ leen bëggoon a duteloo si début bi, te ñun loolu lañ def. Ça veut dire que le Sénégal ala équipe boo xamante ne boo xoolee moom du encaissé bi yu bari, ba pare moom chaque jour day jiital adversaire am. Léegi nag ñun il fallait ñu jiital que benn basi ñaa xam ne dina xaw a dute si loolu nag. Après ñoom doon nañ def ay effort yu métti pour marquer ñu. Bi ñu dabee sax après ñoom boo xoolee woon nañ ñu benn bii, mais boobu fekk na aussi ñoom ñu defoon ay effort yu bari. Donc ñun soxlaa woon nañ benn bii rek dutewaat loolu leen. Bi ñu defee 3-3 sax après amoon nañ benn balle de break boo xamante ne buñ ko marqué woon match bi du egg prolongation. Léegi benn bi mooy gagné Sénégal, lu neex la woon parce que ñoom ñooy champion d'Afrique. Il fallait que nag ñun ñu gën leen motiver mentalement. Ay jàmbaar lan di wax na rek défaite bi aussi dina baax ñoom ñu préparé wu, ñu xam ne ci défaite moom da nga siy jàng rek. Je pense que ne dinañ si tirer enseignement yi si war a tirer pour defaru, ñu bañ a bàyyeeku te xam ne ñoom équipe bu mag lan.
Mu nekkoon Ngalla Sylla, nekk sélectionneur bu gaynde yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci footballu géej gi. Ñu teewlu itam ki nga xamante ne moom moo di kile di tàggat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gaynde yu Maroc yi. Dinañ ci ñëwaat ci sunu yeneen i jotaayu xibaar.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru biti réew yi dañu koy door rek ci réewum Mali ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di membre yu Conseil de sécurité yi daal di tranché ci mbirub mission des Nations Unies foofee ca Mali ni ki démb la woon, comme nag ni ko rek gouvernement bu Mali daal di buggee woon. Ci noonee nag mission onusienne bi nag jeexal nañ tàkk ci réewum Mali, daal di nañu ko acté. Ci noonee itam document bi nga xamante ne moom moo jukkee ci boobee réunion jëm ci wàllu wunu mel daal dina dakkal nag mandat bu MINUSMA ci titre bu résolution 2026 40 2022. Ci niki démb la mbir yi daal di jeex, 30 fan ci weeru juin atub 2023 gi ñu nekk. Ñu dem fële ca Kenya, lu toll ci 48 ci ay doomi aadama ñoo daal di ñàkk seen bakken ci ab l'accident ci tali bi foofee ca Kenya niki démb. Mu mel ni l'accident la boo xamante ne nag ci benn carrefour boo xamante ne ñi fay teew dafa bari loolu la daal di xewee. Bu ñu sukkandikoo ci police locale bi nga xamante ne dafa jàpp ni ab camion la woon boo xamante ne dafa daal di rek perte contrôle am ba daal di tël ab minibus locaux boo xamante ne nag dafa yeboon ay doomi aadama. Loolee indi nag li nga xamante ne moom moo di lu toll ci 48 ci ay doomi aadama daal di.
Di ñàkk seen ab bakken. Ñu daal di jeexale yi lépp xibaaru biti réew fa nga xamante ne moom moo di ca réewum France, ginnaaw nag violence yi nga xamante ne fi mu toll nii mu ngay wëy di am foofee ca réewum France, ba tax na lu toll ci 1300 ci ay doomi aadama daat nañ leen teg yoxo ci guddi vendredi jàpp samedi. Ñu ngi ci ñeenteelu bés bi ginnaaw faatub kile di Nahel, nga xamante ne ni ab policier moo ko daal di faat niki mardi. Gouvernement bi nag daal dina amal niki tey jii nag ab réunion bu cellule interministérielle de crise bu yees. Ginnaaw nag liñ ci jublu bokk na ci rek daal di visée opérationnel la nga xamante ne moom moo di def point bu ñeenteelu bés bi nga xamante ne ay violence am na foofee ca réewum France, ba tax na nag def na itam ay dégâts matériels yu bare bari, waaye itam établissement public, magasin, naka noonu place affaire yoo xamante ne nag ay doomi jàmbur ñoo ko moom, daal dinañu ko cakat cakatee, naka noonu itam daal di koy.